وجب حمد الخالق الرحمن
على عباده مدى الأزمان.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wéer, ci njiital Serigne El Hadji Modou Ka, xalifa njabootuk Serigne Moussa Ka, ci kilifteefu Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadul Kabir Ka. Serigne Abdou Lahad Ka Werekaan moo leen di yëgal ak a woo ak a fàttali màggaluk Serigne Moussa Ka Xaadimul Xadim, Werekaanu Bamba, bokkoon ci cheikh yi daan liggéeyal Cheikhul Xadim, fare woon ci xam-xam, daan yeete ak a jàngale, daan ko jaarale ci bind ak taalif, daan bind ci làkk wolof ak arab, liggéeyal Serigne Touba ak yoonu murit, yee taalibe ci yu bëri. Màggal gi ñooy ko jàpp vendredi dëppoo le 23 mai 2025, ñu koy amalee ci Touba Ndiliki, di dëppoo ak 25 ci diggu Tabaski, di kawoon lisil xinda, di bisub trondoo wa Seydina Moussa, di bis bi nga xam ne ci la daan dihaale ak boroomam. Serigne Moussa Ka daan ko màggal ci ak dundam. Màggal gi Serigne Abdou Lahad Ka Werekaan di ci woo mboolem jullit yi, rawatina taalibe yi, di ci sàkku ay ñaan ci alxuraanul karim, ay salaatu ala nabi ñu jagleel ko Serigne Moussa Ka. Mooy ko yëgal mbooleem njabootuk Cheikhul Khadim gi, dalee ko ci Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke ba ci Serigne Mouhamadul Mourtada, ak mbooleem njaboot gu jigéen gi, dalee ko ci soxna Fatia ba ci soxna Maymunatu Mbacke Suxra, di ci woo soxna Astu Mbacke ak Serigne Abdoul Bali Mbacke, di ko yëgal mboolem njabootuk soxna Maymunatu Mbacke Kubra ak mboolem njabootuk soxna Mbenn Gaabu, di ko yëgal mboolem njabootuk Mamara Mbacke gi, di ko yëgal njabootuk Momar Anta Saly, dale ko ci Serigne Mamor Diarra Mbacke ba ci Serigne Massamba Mbacke, di ko yëgal Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad, Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad, Serigne Mahmoudan Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad, Serigne Bara Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad, Serigne Ahmadul Makhtar Mbacke xalifa Daaru Xuddoos, Serigne Cheikh Aliou Mbacke, di ci woo Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak mboolem waa Daaru Xuddoos gépp, di ko yëgal Serigne Aboul Baraka Mbacke, xalifa njabootuk waa kër Serigne Fallou, di ko yëgal Serigne Bassirou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, Serigne Abdoul Fatah Mbacke moom Serigne Fallou, Baye Cheikh Awa Balla Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak mboolem askanu Cekkeen, di ko yëgal Serigne Abdoul Karim Mbacke Makarimal Akhlaq, Serigne Abdoul Aziz Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, Serigne Mouhtada Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, Serigne Ahmadou Rafahi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, di ko yëgal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, di ko yëgal Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sohaibou ak Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Sohaibou, di ko yëgal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdoul Khadre, Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadre, Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khadre, Serigne Fallou Mbacke ak mboolem njabootug Serigne Ibrahima Mbacke, Serigne Modou Abi Mbacke ak mboolem njabootug Serigne Abdoulaye Mbacke borom tër bi, di ko yëgal Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Akram ak mboolem njabootug Serigne Afia gi, di ko yëgal mboolem njabootug Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, di ko yëgal Serigne Cheikh Anta Mbacke moom Serigne Modou Rokhaya, di ko yëgal Serigne Amdi Khady Fall, xalifa waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko yëgal Serigne Cheikh Fall Mbawor, Serigne Moustapha Mbar, Serigne Mor Talla Fall, di ko yëgal waa kër Serigne Mor Dem Njaareem, waa kër Serigne Mor Mbay Cissé Njaareem, di ko yëgal njabootug Serigne Afia Bousso ak njabootug Serigne Mbacke Bousso ak waa Bousso bi, di ko yëgal waa kër Baye Serigne Jatara ak mboolem njabootug Serigne Mor Asta Jatara, di ko yëgal njabootug Maam Thierno Birahim Mbacke ak mboolem waa Daarul Muxti, di ko yëgal waa kër Serigne Mandoumbe ak waa kër Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di ko yëgal mboolem njabootu Cheikh yi ak waa kër Serigne Mor Xaris yi ak waa kër Serigne Malick Bassine Sy, di ko yëgal Serigne Souleymane Sow ak mboolem njabootug Serigne Ali Sow ak waa Daaru Sow gépp, di ko yëgal mboolem Serigne yu daara yi ak jàngkatu alxuraanul karim yi, di ci woo mboolem jàngkatu xasida yi ak jàngkatu wolofal yi ak mboolem waxtaankat yi, rawatina ñi tegtaloo ci mbindum Serigne Moussa Ka, di ko yëgal le président de la République du Sénégal ak mboolem parti politique yi, di ko yëgal le maire de Touba Abdou Lahad Ka, di ko yëgal mboolem daayira yi, rawatina ñi aajow ci kër Serigne Moussa Ka nekk ci biir Touba, ci biir réew mi ak ca bitim réew, di leen soññ bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy am ci màggal gi, di ci woo mboolem waa Ngaabu, waa Saate ak mboolem xur wi. Programme bi nii la ñu ko tëralee: bu ñu xëyee daañu yendoo jàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, ay ziar. Ginnaaw bu ñu jullee tisbaar daañu amal ay bernde yu yaatu. Ginnaaw tàkkusaan jëm timis daañu fa amal jotaay bu am solo, di jotaayu taalif ak wolofal ngir delloo njukkal Serigne Moussa Ka ak dundal làkk wolof, soññaat ci ndaw ñi. Ginnaaw bu ñu jullee timis daañu fa amal conférence bu mag, ñu tànn ci thème bu am solo muy bëgg Serigne Touba, ay njariñam ak i jeexitam. Serigne Bassirou Touré mooy amal waxtaan wi ci teewaayu mboolem kilifa yi. Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadul Kabir Ka mooy tëj jataay bi. Guddi gi daañu fa amal njàngum xasida, njàngum wolofal, di ci ànd ak mboolem jàngkat yi ak daayira sopp Serigne Moussa Ka ci njiital Serigne Njambe Sow ñooy fanaane njàng mi. Bés baa ngoog di màggaluk Serigne Moussa Ka Xaadimul Xaadim Werekaanu Bamba, ñu jàpp ko vendredi dëppoog le 23 mai 2025, ñu koy amalee ci Touba Ndiliki. Serigne Abdou Lahad Ka Werekaan di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.